Di amay kàddu yoo xam ne ndey kàddu ndigal yu bàyyi ko ci Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Kàddu yooyu wàcc suñu jëwrin di Sëriñ Cheikh Mbacke mii toog moom Sëriñ Abdou Latif, jaar ci ñun, ñu am loo xam ne dañ ko bëgg a leeral tuuti, ndax kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi cofeel ak mbëggeel gum am ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi àdduna bépp xam nañ ko. Cofeel googee la ko taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ëmbal. Moo tax jamono yii yëg nañ ne mi ngi njaareem kër gu mag, nekk fi di fi wéetal boromam, waaye nekk fi di fi dundal sëriñ bi. Sëriñ bi waxoon ne bu agsee bépp daayira boo xam ne wala délégation la, nañ ko may ba mu dellusiwaat Touba, incha allah ñu soog a wéyalaat liggéey bi. Kàddu yooyu rek lañ amoon yuñ ci bëgg a leeral. Xanaa ñu déglu ci tuuti rek sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, moom ay kàddu yu ñu fi sànni yu bàyyeekoo ci sëriñ. Bisimilah.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum. Kàddu yi loolu nga wax rek la demee sëñ maam moom. Ndax sëñ bi moom moo joxe woon ndigal ne bu ñëwee njaareem nañ ko may bañ jógee njaareem ba dellu Touba. Loolu nag xëy na dañ ko jot doon a tasaare ci kaw siiwal ko ba tax am ñu jéggoon ñu jékki-jékki dégg sëñ baa ngi njaareem, ay daayira jékki-jékki ñëw fi. Te noonu buñ sañoon ku jóg ngir sëriñ bi dañuy dox suñ kem kàttan ngir nga mën a gis sëriñ bi. Boo demee ba mënoo gis nag, bu nu sëñ bi yónnee ci yow, yónnu ci yow. Waaye buñ ne sëñ bi ne nañ ma nekk Touba itam, ku ñëw njaareem ci ñàkk yëgoo bu ñëwee gis nga dul jàppandi. Moo tax nu bëgg nag fu waaye nekk yëg ko ba nga xam ne nañ bàyyi sëñ ba mu dellu si Touba ba wax bisu tàmbalee liggéeyam. Wax nee na bu ko yàlla defalee jàmm fekk alxames dana dellu si Touba. Xëy na lu weesu alxames jooju daayira bu yëglu danañ la mën a wax nga jàll si, waaye bëgguñu kenn ñëw te gisoo ko. Loolu rek moo doon kàddu yi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk taalibe yi, kàddu yooyu lañ amoon luñ doon leeral ngir ñu ñëpp ñu déggandoo ko te fas yéenee jëfe ndigal loolu. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.